Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.
وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكر. وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكر. وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكر. قل يا ولي يا مجيد يا نصير للمؤمنين إنك الهادي البصير. أذهب فورا لسوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا سسما. أذهب فورا لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا سسما. أذهب فورا لسوانا كل من ليس يكون محسنا يا سسما. نبتنا بأفضل الإيمان فلتنفع الجميع بالأمان.
Bokk taalibe yëpp di santaat Yàlla bu baax a baax a baax. Sallallahu alayhi wa sallam. Jaajëfalaat Cheikhul Khadim bu wér a wér, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér, ñaanal njabootu Borom Tuubaa bi yëpp, ñaanal Sëriñ Cheikh mu Sëriñ Saliou mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal suñu waajur bu baax Cheikh Mamadou Bachir suñu Modou Xaban mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal ab xalifaam magam mi nga xam ne mooy xalifa suñu Modou Xaban di xalifa suñu Modou Ndumbe gën fi suñu borom gën ko fa yàggal lool te wér. Waaw, ginnaaw bi ñu jotee ndigal li ci Sëriñ Cheikh mu Sëriñ Saliou, suñu waajur joxaan ci ndigal, ñu ngi fi ñëwoon keroog talaata lañ fi ñëwoon ba tey ci gaaw gi. Liggéey bi nag mi ngi sori, war waa ngi sori, war waa ngi sori. Ñi ngi fii ci daara ji wax jës bu nga xam ne ci Touba Xelkom la bokk, mooy daara neuf, bokkaat ci daara yi nga xam ne sëñ bi doo ko yeesalaat, mooy jës bu. Léegi liggéey bi nag daa desee fii, ñu nekkoon nii ñëw di soññ mbooloo mi ngir ñu àggale ko fii, àggale li des ci dagg bi, ngir ñu gën a góorgóorluwaat baax, ndax mbooloo mi bàyyikoo nañ fu ne ci Sénégal. Am na ñoo xam ne sax dañoo jóge réew ak réew jël avion ñëw ngir fekk ci liggéey bi, ngir xam ne njariñ àdduna ak àllaaxira. Kon nag ñi sant bu baax a baax a baax. Liggéey bi nag ren dafa am yu ci dolliku, mooy ndigal loo xam ne nii dafa bàyyikoo sëñ bi, bàyyikoo ci dongo yi nga xam ne ñooy taxawu bojj dugub bi. Ñu waxoon ne ndigal li mooy nañ takk dugub ji def ko ay say. Loolu nag ren ji tàmbali nañ ko, ba indi nañ fi ay guum yu bare bari. Waaw, indi nañ fi ay guum yu bare bari, taxaw nañ ko te ña nga xam ne ñoo fay taxawu ca jaag ba di régler wàllu boobu ña nga ca. Xëy na nag ndigal li daa maaseegut, waaye loolu tàmbali nañ ko ren. Incha allahu rabbi bu ñu ko fekkee rek jàmm danañ ci gën a dox, gën cee wax. Di jaajëfalaan mbooloo mi bu baax a baax a baax. Dëgg Yàlla góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp teew nañ fi ngir bàyyi seen lépp, seen liggéey yëpp ñëw fas yéene fee liggéeyal sëriñ bi. Xanaa ñi gën a góorgóorluwaat bu baax ci liggéey Sëriñ Tuubaa te xam ne moo fi des ci kaw suuf. Ginnaaw bu màggal gi wéyee lii rek lañ am ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Kon nag nañu gën a góorgóorluwaat bu baax, di si yokkaat yéen kàddu yi mooy li Sëriñ Cheikh Saliou waxoon daaw ni yéen murit bu dul woon liggéey gi ñu dem Xelkom di fa fas liggéey di liggéey di liggéey di ko fa ñaan muy njariñal kase, di fa fas ak a ñaan, nee na moo ko bàyyi ci liggéey bi. Kon nag loolu soññe la bu wér a wér a wér, ndax mën naa ne koo xam ne nii ba nga dalee liggéey, ba nga dalee yëngu toog léegi yàgg na, te mënoon ngaa toog taalibe yi ñëw di la jox addiya, waaye moom dépendre ci ay addiya yooyu, day liggéey di jaam Yàlla, ma ngi ci la war a nekk. Kon nag bu waxee loolu bëgg maanaam lépp Sëñ Saliou bàyyi woon ak naal yooyu ak sumb yi ngir Xelkom bañ a gën a jëm ca kanam rek, ngir maanaam bu at mu jot ñu koy woote di dong yëpp teew fi, Mu doon seen njariñ. Loolu dong moo tax mu koy woote, looloo ko bàyyi ci liggéey bi. Ndongo yi nga xam ne nag ñoo ko bàyyi, ñoo ñëw ruuj ko, bay ko, faru daal di ki faru dugub ji, mooy ji ko ba nga xam ne nii sont na, ba nga xam ne góob rek a ci des. Sëñ Cheikh it sant ko ñi nga xam ne ñoo féete woon ak sëñ bi, ñi nga xam wala ñi si ëpp ci Cheikh si ak ñi si ëpp ci njaboot sëñ Tuubaa bi, ñi nga xam ne tuddee na leen sëñ Saliou ak ñi nga xam ne nii jaar nañ ci daara ji, ñi nga xam ne nii ñëpp sëñ Cheikh amoon naa wóolure ak seen waajur wala seen maam rek, wala sëñ Saliou amoon kook seen waajur wala seen maam. Sëñ Cheikh ñim ci kii ñëpp woote bi daal yaatu na, ndax jëwriñ ñi bari nañ lool, xëy na mënuñoo lim ñëpp, waaye ñëpp daanaka mën nañ ne wuyu si te ñi ngi ci bu baax a baax daal. Waaw, di gën a góorgóorluwaat, di gën a soññaan mbooloo mi ngir ñu gën a góorgóorlu bu baax, soññ suñu bopp ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax. Jaajëf, ndax nit ñi moom wax dëgg yàlla liggéeyal sëñ Tuubaa dong moo leen ñor. Waaw, ndax bu sëñ bi wootee ñu tëj seeni place, tëj seeni kër, ñëw nekk ca liggéey ba. Kon nag li ñu ñaan suñu borom ñu yàgg koo fekkee at yu bari, ba heure bu ñëwee rek ñuy jekku ndigal li bu baax a baax a baax. Di ñaanalal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te wér, ñaanalal sëñ Cheikh Saliou mu yàgg fi lool te wér, di ñaanalal sama waajur bu baax wee sëñ Bachirou mu yàgg fi lool te wér, ndax moom it wax dëgg yàlla jàpp na ci liggéey bu baax. Li may tuddee sëñ Saliou, wax dëgg yàlla yéene jam amoon sëñ Saliou lépp ñu ngi koy mottali ci sëñ Cheikh mi. Ndax mën naa ne waxuma ne fi mu jaar ak sëñ Saliou, waaye fi mu jaar ak sëñ Cheikh rek seenu ànd daa yàgg, te loolu du tey, boobu juddooguñ. Kon nag ñi ngi koy santaat bu baax, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Di nuyuwaat sëñ Mountakha Ndiaye Gabon Production, di télé bi di Académie bi, ñu ngi ñaan sama borom defal leen jàmm, yokk xéewal yi bu baax a baax. Gis nañ taxawaay bi ak ñëw ànd ak ñun liggéey bi te Sëñ Tuubaa rek tax. Kon nag li ngeen ci bëgg lépp yàlla na suñu borom defal leen xéewal yi bari ak tawfeex, lépp lu ngeen fi ñaan rek muy weesu saadatu daare suñu borom defal leen di gën a avancé liggéey bu baax a baax. Mu doon ay télévision yoo xam ne waxuma la Sénégal waaye adduna bi ñëpp dañ koy bàyyi xel. Waaw, macha allah, jërëjëf, sant nañ bu baax a baax a baax, ndax rëy na lool di koo xam ne nii daanaka moom mooy foto sëñ bi Muntaxa ñëw fi ànd koog ñun, kon loolu ab soññee la. Te it sëñ Muntaxa yi moo fi nekkal sëñ Tuubaa. Waaw, ñun amuñ lenn lu dul moom. Waaw, kon nag di ko ñaanalaat mu yàgg fi lool te wér, di leen santaat bu baax a baax, di santaat Sénégal 7 TV ñoom it nga xam ne teew nañ fi, di sant ñëpp rek, di jaajëfalaat borom Tuubaa bu wér a wér a wér, di santaat bu baax a baax a baax. Xëy na suñ xol moo fees ba mënuñoo wax, ndax wax jëf lañ gën a mën a wax, jëf lañ gën a mën ci wax.
ما سقاه لهم أمرارا سن الحديث والفروع كالكتاب عن الذين امتنعوا من المتاب رافع برفع الكتاب والفروع ما لا.
Kàddu yi de xanaa kàddu cant rek lay doon, cant gu rëy gu ñu am ci nekkaat ci tooli sëriñ bi, ñëw fii ngir sàkku ay ngërëm, sàkku tawféex. Ñu ngi fii ci daaray Jës bi. Sànq la ma sëriñ bi, sëñ Xaadim moom sëriñ Cheikh, fekk ca tool dal ba, ni ma naa ñëw ci tool yi. Looloo tax ma ne ci biir tool yi nii, ndax daa des te bëgg nañu balaa tàkkusaan ñu fexe tool yi jeex. Waaye am nañ mbégte lool ci jotaat ndigal sëriñ bi, ñaan ñu fekke ko déwén te déwén dàqal nu ren, barkeb sëriñ Saliou. Waaye sant rek, sant bu baax a baax a baax a baax. Cant gi daal fu ngeen ko takk rek weesu na ko, waaw.
نفيت كل من خلاني فلا لما يسوءه دواما تابلا. يا الله يا رحمن يا بصير قادر يا رحيم يا نذير، نجيت من بي تعلق معا من الشياطين فسكر يسمع.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw ba nu sant Yàlla, julliwaat ci ab yonente Moustapha, ñi ngi dellu gërëmaat baax sunu sang ba Serigne Saliou. Ku gis liggéey bi nag, gis lii nga xam ne moo nekk sunu ginnaaw, nga xam ne doomam ju baax ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Serigne Saliou, ci taxawaayam bu mag boobu ak yitte, waaye bàyyi xel nga xam ne mi ngi koy bàyyi xel mboolem dongay Serigne Touba yi ci liggéey bu sell bi nga xam ne mooy Xelkom. Xam ne moo waxal boppam ni bu toon ak soxla si nga xam ne dongay ñu ngi ko fi fas te di ko fi amee, liggéey bi da koy bàyyi. Kon mel na ne liggéey bi boo gisee suñ tawféex la, waaye suñ ndimbal la. Kon nag ñi ngi sant mboolem ko xam ne ñëw nga ci ak noo ci mën a taxawee, waaye di soññaat baax mboolem murid yëpp ñu gën a amaat pas-pas ci xidma ngir liggéey Serigne Touba, tax ne mooy li nga xam ne moo ne jëriñ tey, dina jëriñ ëllëg. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di ñaan daal ci barkeb Serigne Saliou, képp ko xam ne teew na fi, aajo joo fi indi, lu aajo joo rëy rëy rëy, Yàlla na ko sëriñ bi faj barke Seexul Xadim. Ñi ngi sant bu baax, di ñaanal baax tim yéen ñi nga xam ne yéen a fi ñëw di Gabon ak mboolem ñi nga àndal, suñu borom yokku leen, yëkkati leen ba fu ñu seen jumaa ji rek di fa dégg lislaam, ñu dégg leen fa. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
إلى الذين ظلموا في قبل نهت مدرتي كذاك القبل عن انتفت مدرتي والبلوى بفل مؤمن ليخاط الهلوى له شكوري إلى الجنات دار المنى والأمن والمنات. يذكر لي بالكتاب بلا معاداة ولا عتاب. ناجيته تناجي التكريم ولم يزل بنافع الكريم. إليه وجهت هنا كتابا مع اليقين وفؤاد تابا. نصرتني فإنك النسير.
Ñoo ngi nuyu waa académie Minam yëpp, di jiital ci ziar bi ak ñaan yi sahibul fadila Cheikh Ahmadul Muntaxa, di ñaan Yàlla sunu borom mu may ko fan gudd lool te ànd ak wér. Di toftal kàddu yi gàtt ci kàddu yi Serigne Saliou Mbacké mu Cheikh Ahmadul Bachir mi nga xam ne jëwriñ la ci tool yi. Nun ci ginnaawam la ñu nekk rek, ndax wax dëgg Yàlla sunu jumtukaay yëpp moom la ñu ko bàyyee, mu defe ko it ñu kawe sunu njort. Waaye li mu wax rek moom la, liggéey bi daa am nu ko bëggee. Kenn ku nekk xam na liggéey sëriñ bi lu ci ëpp day dëpp ak jamono. Moo tax li mu wax ci wàllu takk dugub ji, ñu wàllu organiser ko, loolu lépp ñu bàyyi ko xel. Sax xëy na jombut balaa ñu ko seetaan yi fi jàll, waaye bu ku ko seetaan yi tamit bu ñu fi Yàlla bàyyiwaatee ñu xam ne loolu ci ndigal li la bokk. Muy message bu ñuy lancé boo xam ne dañ koy bëgg ñu koy def ren, incha allahu rabbi, bu ñu fi Yàlla bàyyi bu déwénee kuy ñëw nga continuer ko, xam ne dugub ji suñ ko indi ci jaag bi, takk bi kenn waru koo tekki, nan ko bàyyi ngir ñi nga xam te ni ñooy suñu moromi dong yi nga xam ne ni ñoom ñoo njëkk ci liggéey bi, ñoo ciy mujj. Suñu ñëwee dañuy mën a am fu ñu jàpp yëkkati ko dugal ko ci machine bi, waaye suñ ko takkut faaw balaa ñu koo bojj ñu sëq ko wala ñoom it ñu takkaatal ko seen bopp. Kon loolu liggéey la boo xam ne daal luy wéy lay doon incha allahu rabbi, nanu ko bàyyi xel. Di gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp, di ñaan te xam ne liggéey bi it wax dëgg Yàlla nam daan demee rek lay demee. Mbooloo mi ñëw nañu, wuy si nañ, donte xëy na am na ay bërëb yu des, waaye ñu ngi ci waar wi ngir soññi mbokk yi ngir ñu mën cee gën a wéy bu baax. Di sant Cheikh Mouhamadou Mountakha bu baax mi nga xam ne moo yor liggéey bi ci wàllu nataal yi ak vidéo yëpp, di ñaan Yàlla sunu borom yokk ko ba fépp foo xam te ni bërëbu tasaayukaayu xibaar egg na fa ci ay tawféex ak ay ngëneel, Yàlla na ko Yàlla defal te defal ko mboolem jullit. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
مرتجيا إلى المنى به اللقاء. فاز الذين سيدوا بالخير وبا من لم يسدوا بالليل. أكرمت الأبرار في النعيم وكبت الفجار في الجحيم. سيق الذين تركوا العبادة لنار من
Xalaatatuñu dara ci àdduna. Waaw, kenn ku mel ni ñoom amul ci àdduna. Moom lañ yaakaar tey, moom lañ yaakaar suba. Kenn ku nekk am na foo jokko, waaye sëñ Saliou amul moroom. Man maa wax lii, man amul moroom fii, amul moroom fan jëm. Barke Seexul Xaddim, jërëjëf.
Bienvenue dans votre maison de production.
GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.